ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu nuyoob lislaam bi képp ku teew ci jotaay bi, di tàmbali di sant Yàlla, di julli ci yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, di ziyaara Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Shuaybu, ziyaara boo xam ne danañu ko jot lil kilifaam Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul aam ak mboolem kilifa yi diine yi nekk ci réew mi. Ginnaaw loolu, duñu guddal ci nuyoo bi, dañuy njëkkanteeg waxtu wi, ubbi buntu bu ama am solo bi, fas yéene ànd ci ak yéen. Lépp di waajtaay ak séentu guddi gu màgg, muy guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, wàccuwaay bi mu joxoon yonent bi, jagle gi ko Yàlla jagleel ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, taxoon na mu yittewoo màggal lépp yonent bi, rawat na guddi gi nga xam ne ci la gane woon àdduna, ñu gën koo xam ci gàmmu. Kon waajal guddi googu ci jotaay yu mel nii mbir la mu rëy. Moo tax dañuy ñaan jotaay yu ni mel suñ borom gën koo yaatal te gën koo saxal ci barkeb sëriñ bi. Mbokk yi, waxtaan wi tey dafay jëm ci mu'jizaat, muy kéemtaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Yàlla moo baaxoo saa bu yónnee ab yonentu dana ko jox ay mu'jiza, maanaam ay mbir yu xotti baax yu rëy yoo xam ne moom ma koy def lottal na keneen ku dul moom. Loola doon seede ne kii Yàllaa ko yónni. Looloo tax dañuy njëlbeen a leeral lan mooy mu'jiza. Mu'jiza ci gàttal mooy kéemtaan yooyu di feeñ ci ki woote ne Yàllaa ko yónni, ngir saxalee ko, dëggalee ko ak risaalaam. Fekk jamono yi muy def loolu mi ngi ci risaala gi, maanaam Yàlla yónni na ko ba pare. Ndax baraana kéemtaan yu ñuy nettali ci yonent bi wala yonent bu ko jiitu woon ca ba ko Yàlla yónneegul, loolu la ñuy tuddee ay irhaasaat. Léeg-léeg sax nit def kéemtaan gu rëy doonte kooka dub yonentu. Wàllu yu Yàlla ku mel ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak nit ñu baax ñi danañuy def kéemtaan yu rëy, waaye du tax ñu tuddee ko mu'jiza. Loola la ñuy wax karaama. Kon dañuy njëkk a xàmmee tàqale lan mooy mu'jiza ak irhaas, te ñaar yooyu yëpp ci yonent lay feeñ, ak yeneen yi nga xam ne ka muy feeñ ci moom du doon ab yonentu, muy lu mel ni karaama feeñ ci wàllu yu Yàlla, wala li ñuy tuddee mauna, muy ndimbal lu Yàlla dimbalee ab jullit. Léeg-léeg ab jullit nekk ci xat-xat, taga tembe ci mbir mu doy waar moo xam ne kenn mënu ko caa musal ku dul Yàlla. Yàlla dimbali ko, xettali ko ci anam goo xam ne wuute naag lañ baaxoo woon, lañ xamoon. Loolu la ñuy tuddee mauna. Waaye am ca geneen wet ga lu ñuy tuddee ihaana. Ihaana mooy mbir mu xotti baax moom it Yàlla toroxalee ko nit, ab saay-saay, ab kàccoor, ku mel ni Musaylimatul Kaddaab, ba muy woote ne Yàllaa ko yónni, ña ko gëmoon di ñëw ci moom ne ko comme yonantu nga, defal ñu lu yéeme comme ni ko Muhammad doon defee.
Bokk na ci lam doon jéem, jëmm joo xam ne benn bët ba dafa pat, ñu sàkku ci moom ne ko ñaanal ko ngir bët bi gis, mu ñaan tafli ko far beneen bët bi it gumba, ñaari bët yépp mujj yàqu. Loolu ihaana la, doyadal la goo xam ne Yàlla moo ko doyadalee, donte loolu mu def lu xotti baax la, waaye taxul mu am solo. Foofu la ñuy ñëwee ci mu'jizaat, muy kéemtaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñal na ko, te mu bëri lool. Boroom xam-xam yi jàngale lislaam am na ci mu'jiza. Daanañu indi ay mu'jiza, waaye sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla tànnalee, jiital ko ci mbindeefam yépp, gënal ko ci mbindeefam yépp, noonu la ko joxee ay kéemtaan yu rëy yoo xam ne mosu koo jox ab yonent. Téere bii ñu tim nag di xasida gii di Jazbul Qulub, sëriñ bi lépp da koo jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu aju ci moom, lu mel ni alquranul karim, ay saxaabaam, nga xam ne xasida gi yépp way yonent bi ak di julli ci yonent bi moo ko tax a jóg. Waaye mu mel ni lu ko defal ay buntu, njëlbeenoo wax ay maqaama yu kawe yoo xam ne Yàlla jox na ko sallallahu alayhi wa sallam. Wax ci guddi juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ci ay melokaanam ni ko Yàlla bindee woon te muy melokaan yu mat, door a ñëw ci mu'jizaat yi, muy kéemtaan yi nga xam ne feeñ na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Jazbul Qulub, yow mi koy jàng, boo seetloo da ngay fekk ne ay buntu la. Sëriñ bi lay wax ci benn buntu ba mu jeex, mu teg ci ay salaat, ay julli ci yonent bi ci ni mu ko baaxoo, ay julli yu màgg yu rëy, door a ubbi beneen bunt. Bu ca jeexalee ubbi tëjee ko at ay salaatu ala nabi. Moo tax booy jàng Jazbu ba yegg ca inni uqaatibul jamil musalliyan ala rasul musalliman ala alwasul bi xisbihi fi kalimi, xamal ne am na buntu bu jeex foofu, te mooy melokaanu yonent bi, maanaam melokaan yi Yàlla bindee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam. Sëriñ bi melal na ko melal yu yéeme, tëjee buntu boobu salaatu yi muy bëgg indi: salli alal muddasiri xayril waral mubashari maaxil firal mutahhari wa alihi wa sallimi. Salli alal muzammili jaali dujal muammili haamin nada lil murmili wa sahbihi wa sallimi. Salli ala abdil ilah xabibihi dikril ilah safiyihi sayfil ilah wa alihi wa sallimi. Nga xam ne ci bunt bi, ci salaatu yi, mi ngi tànn melokaan ak tur yi gën a màgg yu yonent bi melowoo woon, tur yi gën a feeñal ay wàccuwaayam yu kawe, moom la koy tuddee. Boo xoolee fii salli ala abdil ilah, ku ne xam ne ne yonent bi mooy abdul ilah, mooy jaamu Yàlla bi. Loolu bokk na ci maqaamaam yi gën a kawe. Moo tax Yàlla bi mu ko rañaane, ba muy joxe xabaaru rañaan gi, foofa ab jaamam la ko tuddee, subhaanalladi asra bi abdihi. Waaye jox na ko melokaanu xabibullah, muy soppeb Yàlla bi. Siiw na yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, moom mooy xaritu Yàlla, mooy xalilullah. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy xabibullah. Boroom xam-xam yi dañuy tàqale lan mooy xabib ak lan mooy xalil. Ñu ne xaritu Yàlla, xaritu Yàlla mooy koo xam ne lum ñaan Yàlla jox ko, lum bëgg rek Yàlla defal ko, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko ko. Waaye soppeb Yàlla, balaa muy ñaan sax Yàlla fajal na ko xaajoom. Kon ku ne xam na ne doon xaritu Yàlla rëy na lool. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima wàccuwaay bu kawe la am ci mbindeefi Yàlla yi, ci biir yonent yi. Waaye alayhi salaatu wasalaam moom mii soppeb Yàlla, te soppe dëgg-dëgg mooy koo xam ne balaa muy wax soxlaam, soxlaam faju na ba pare. Loolu feeñ na ci ay aay yu bari ci Alquran. Ibrahim, Yàlla nettali nañu ci téere bi mar gim maroon boroomam.
Ak di sàkku gindeeku tegu ci yoon ba wax ne inni daahibun ila rabbi sayahdin, maa ngi jóg dem ci sama boroom, duma seetaan, dana ma jubal. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, Alquran nettali nañu ne Yàlla woo na ko muy ñëw, borom bi di wax ak moom ne ko aqbil wala taqaf, aqbil wala taqaf, ñëwal te bul ragal, innaka min allaaminin. Ma ngay ñëw, Yàlla naan ko faxla na'layk innaka bil waadil muqaddasi tuwa, summil sa ñaari dàll yi, barab bi nga nekk barab bu sell la, barab bu màgg la. Waaye xoolal Sayyidina Muhammad, soppeeb Yàlla bi, moom toogul di wax ne damay jóg dem ci sama borom. Yàlla woowut ko ne ko ñëwal mu jóg di dem, waaye Yàllaa yebal ndawam Jibril mu jëli ko. Yàllaa ko jëlil boppam, indil ko boppam, ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid al aqsa alladi baarakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Nga xam ne Yàlla moo yebal ndawam, tuddee ko ak moomeelam, tuddee ko ab jaamam, mu jëlil ko ko, yóbbu ko ci wàccuwaay yoo xam ne benn mbindeef mësu faa yegg. Kooku mooy soppeeb Yàlla bi nga xam ne la Ibrahim xaritu Yàlla bëggoon di ko ñaan, moom Yàlla defal na ko ko njëkk mu di ko sàkku. Yonent Yàlla Ibrahim doon na bàyyi xel lool ëllëg yowmal qiyaam, di ñaan Yàlla wala tuxzini yowma yubaasuun, Yàlla bés ba ngay dekkal say jaam di leen xisaab, bul ma fa gàcceel. Loolu la ñaanoon Yàlla, ku ne xam na ne Yàlla nangul na ko, may na ko lool. Waaye xoolal Sayyidina Muhammad, balaa muy ñaan Yàlla ne yowma laa yuxzi llahu nabiya walladina amanu maa nuuruhum yasaa bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluuna rabbana atmim lana nuurana waxfir lana innaka ala kulli cheyin qadir. Loolu yëpp di firndeel soppeb Yàlla bi, wàccuwaayam ni mu gën a màggee, ni mu gën a kawee xaritub Yàlla bi ak li muy màgg-màgg. Ndax moom ma ngay ñaan wala tuxsini, Yàlla, Yàlla bul ma gàcceel, yawma yubaasuun yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Sayyiduna Muhammad nag Yàllaa ko waxal boppam yawma laa yuxzi llahu nabiya wallazina amanu maa. Ibrahim doon na xemam ak di ñaan Yàlla njéggal, di wax ne walladi atmau an yaxfira li xatiati yawma ddin. Yàlla mooy ki nga xam ne moom laa yaakaar, moom laay xemem bu ëllëgee mu jéggal ma samay njuumte. Sayyiduna Muhammad, Alquran ne ko inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaqar. Balaa muy jéggalu, Yàlla ne na ko jéggal naa la ba loo defagul sax jéggal naa la ko, sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahim doon na bàyyi xel ak njabootam, di ñaan Yàlla mu saxal leen ci ak njub, ne borom bi wajnubni wa baniya an na'budal asnaam, Yàlla musal ma man ak sama njaboot ñuy jaamu ay xërëm. Waaye xoolal Seydina Muhammad, balaa muy ñaan lool, Yàlla ne ko innama yuridu llahu li yusiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Yàlla fegal na ko loolu, fegal ko ak njabootam. Yonent Yàlla Ibrahim bañ koy sànni ci biir safara ngir lakk ko, lam mujj wax mooy xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Waaye yonent bi it borom bi nee na ko yaa ayyuha nabi xasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin. Loolu yëpp rek ay ak yeneen aaya ci Alquran dafay junj wàccuwaayu Sayyidina Muhammad. Lu yonent Yàlla Ibrahima mës a bëgg di ko ñaan Yàlla rek, moom ñaan Yàlla jox na ko ko balaa muy ñaan lool. Kon bokk na ci melokaanam yi gën a màgg ni ko sëriñ bi tuddee salli ala abdil ilah xabibihi dhikril ilah safiyihi sayfil ilah wa alihi wa sallimi. Noonu la continuer di julli ci moom ba dugg ci bunt bi nga xam ne ci la wax ay mujizaatam, di wax ne lahu min alxawaariqi maa lam yaji li saabiqi wala yafi li laaxiqi fadlan min almuqaddimi. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox na ko ay xawaariqu aadaat, ay xotti baax, ay kéemtaan yoo xam ne amul kenn ku ko jiitu ku Yàlla mas a jox lu ni mel. Ñi war a ñëw gannaawam amul ci kenn ku Yàlla di jox lu ni mel.
Loolu ngëneel la lu rëy, Yàllaa ko tànn, moom mi nga xam ne mooy jël ngëneel jagleel ku ko soob, jagleel ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lahu min al xawaariq, am na ci ay kéemtaan ak i xotti baax, maa lam yaji li saabiq, maanaam lim ci am nam tollu bëri waay ba beneen yonentu mësu koo am. Waaye ay mucjisaam ni ñu màggee ak ni ñu leeree, benn yonentu mësta am mucjisa yu ñuy toll. Wala yafi li laaxiqi, keneen kuy ñëw ginnaawam it xalaatoo séentuwoo am lu ni mel. Bal mbooleem ñu ñëw gannaawam di ay wàlliyu, di ay nit ñu baax ci xeet wi, seeni kéemtaan, seen karaaba yi ñu def yëpp ay mucjisaat la ñeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne kulliyati mucjizatun taaqarat, kulliyati mucjizatun taaqarat, sama lépp rek mucjisaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bu ñëw ginnaawam. Mu commencé nag di lim kéemtaan yooyu, wax ne minha salaamul xajari alayhi mashyu shajari lahu inshiqaaqul qamar wal qidami. Bokk na ci kéemtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay doj, doj yi ay xeer yu wow koŋ, bu leen rombee ñu di ko nuyu naan ko assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya rasulallah. Maanaam jamaadaat yi, doomu aadama ci xam-xamam bu gàtt dana romb ay doj, di romb ay bant ki weñ, jàpp ne ñoom noona mu gisee leen rek, mu gisee leen rek noona lañ mel. Xamul ne yépp rek ñi ngi jàpp, ñi ngi sàbbal Yàlla, ñi ngi jaamu Yàlla, ni ko Alquran waxee: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Moo tax yonent bi moom ci boppam moo nettali, xadis baa ngi ci Saxiixu Buxaari, waaye ñëw na ci yeneen téere yu bari. Bés mu ne saxaaba yi: xam naa ca Màkk doj woo xam ne buñ demoon tey ma won leen ko, ba léegi maa ngi xam place am, fu ma ko masa rombee mu ne ma assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya rasulallah. Moo tax mu ne minha, bokk na ci mucjisa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, salaamul xajari alayhi, nuyu gi ko doj yi doon nuyu, nuyu gi ko xeer yi doon nuyu. Loolu du benn yoon, waaye lu bari la ci ak dundam. Am na boo xam ne Sayyiduna Aliyun ibnu Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama wajha mooy nettali ne ànd na ak yonent bi di dox, ànd na ak yonent bi di dox, garab gu ñu romb dégg moom dégg na garab ga ne assalaamu alayka ya rasulallah. Doj wu ñu romb dégg na doj wi ne assalaamu alayka ya rasulallah. Kon bokk na ci ay kéemtaanam salaamul xajari alayhi, waaye mashyu shajari lahu, ay dox, ay garab di dox jëm si ci moom. Loolu bindkati siire yu bari bind nañ ko. Imaam Busayri ca Burda ak ca Hamziya way na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kéemtaan googu. Sëriñ Tuubaa way na ko ca Mawaahibu Naafi, comme ni mu ko indee fii ci Jazbul Qulub, indi ko ci yeneen xasida yu bari yoo xam ne ma ngay lim mucjisaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaabir Ibnu Abdullah mooy nettali ne dañoo mas a nekk ci tukki, dem ci àll bi, yonent bi soxla woo ay garab. Fa mu toll gisul benn garab, garab ya xaw nañ koo sori. Nee na mu dem ci benn garab, jàpp ci benn catu bànqaas, ne garab bi in xaadi lii, topp ma. Dem, garab gi topp ko ba fa mu bëgg mu yem, mu taxawal ko fa. Dem xëcc beneen bànqaasu garab ne ko topp ma, mu topp ko ba ñaari garab yi ñëw di laalante, mu taxawal leen, ne leen taqloo leen, garab yi taqloo. Sallallahu alayhi wa sallam. Jaabir nee na bi loolu di am lépp, moom mi ngi gis, mi ngi jàkkaarloo ak moom. Ba yonent bi noppee ne ko: Jaabir, ndax gis nga sama maqaama mi? Ndax gis nga li ma def? Mu ne ko: waaw, gis naa lépp. Sallallahu alayhi wa sallam ya rasulallah. Kon bokk na ci ay kéemtaanam jamaadaat yi ak nabaataat yi, gàncax yi, garabi àll bi, bu leen digalee ñu def, bu leen wooyee ñu ñëw. Am na boo xam ne benn araabi yu moo ko nuyu. Yonent bi ne ko: waaw, xanaa bëggoo aw yiw ci man? Araabi bi ne ko: yiw woowu lan la? Mu ne ko: nga seede ne Yàlla kenn la, man ndawul Yàlla la.
Tashhadu an laa ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Araabi bi ne ko waaw, bala maa seede loolu, ana lu koy firndeel? Mu ne ko garab gi. Sallallahu alayhi wa sallam woo garab gi, laaj ko man maay kan? Mu ne ko yow yaay ndawul Yàlla lim yónni ci mbindeef yi. Kooko dugg ci lislaam. Kon bokk na ci ay kéemtaanam garab yi dox jëm ci moom, waaye bokk na ci inshiqaaqul qamar, xar gi ko Yàlla xaraloon weer wi mu doon ñaari xar, ñëpp di jàkkaarloo ak moom. Loolu def na ko ca Makka. Gannaaw boo xamee ne nee nañ ko du ñu gëm ne Yàllaa lu yónni boo mënta xar weer wala def ko ñaari xar. Mu tàllal ay loxoom ñaan sunu borom defal ko ñaari xar weer wi, ñëpp gis. Waaye xol boo xam ne Yàlla tëj na ko, Yàlla nammut cee dugal ak leer, nammul ci ak njub, kéemtaan lu mu rëy rëy du ko tax a gëm. Moo tax bi loolu amee waa Màkk, yéefar yi dañ doon wax ne lii ak njabar la, suñ bët yi la njabar rek, waaye lii du xaqiiqa. Waaye déedéet, sa dëgg-dëgg nag du njabar, ndax ba ñu xëyee fu nit bàyyeekoo ci àdduna ñëw Màkk, buñ la laajee ndax liñ gis biig gis ngeen ko, ñu ne waaw, ni ngeen ko gisee lañ ko gisee. Kon bokk na ci ay kéemtaanam inshiqaaqul qamar, muy xarug weer wi. Loolu ay xadis yu wér tegtale nañ ko, nga mën koo fekk ci saxiixul Buxaari yi, mën koo fekk ci Muslim, waaye Alquran indi ko, iqtarabati saatu wan shaqa al qamar, sallallahu alayhi wa sallam. Mujizaat yi yëpp yëpp nag bi dil baqa wal qidami, ya yonent bi Yàlla feeñal na ci moom yi yëpp, lépp di kéemtaanu Yàlla, di kàttanu Yàlla mi nga xam ne moo tàggat ay jaamam, moo tàggat ay mbindeefam ba lu mu leen def loo ñu def te duñ ko sañ a bañ. Yàlla mi nga xam ne mooy albaaqi, mooy alqadim. Kaana yudilluhu algamaam yara waraa wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami, sallallahu alayhi wa sallam. Bokkoon na ci ay kéemtaanam ni ko sëriñ bi indee fii, yudilluhu algamaam, moom lu naaj tàng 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 bu génnee du yëg tàng. Fu mu toll rek am na ak niir wu rëy wu ko tiim di ko keral. Lenn ci borom xam-xam yi nee nañ ay malaayika la, malaaka yi ñoo koy tiim. Nit nag bu gisee day mel ni aw niir lay gis moom, moo tax ñu tuddee ko niir, waaye ay malaaka ñoo koy tiim di ko keral fu naaj tàngee, alayhi salaatu wassalaam. Yaraa waraa wa amaam, bokk na ci ay kéemtaanam, ni muy gisee ci kanamam noonu lay gisee ci ginnaawam. Te loolu moo ko waxal boppam, moo ko waxal boppam. Bés julli na ba sëlmal ne saxaaba yi, yéen a ngi may gis, maa ngi seen kanam, yéen a ngi jàkkaarloo xibla gi di ma gis, waaye man ni may gisee sama kanam ni laa leen di gisee sama ginnaaw. Bu ngeen di julli sama gannaaw, seen ruqoox yeeg sujóot yeeg ni ngeen di taxaweeg toroxlu gi lépp maa ngi jàkkaarloo ak moom. Kon bokk na ci kéemtaanu yonent bi yaraa waraa wa amaam, day gis ci kanamam di gis ci ginnaawam. Wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami, sallallahu alayhi wa sallam. Loola it xadis bi xadis bu wér la, ñëw na ci saxiixul Buxaari. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha la doon waxal ne ko man day tanaamu ayni wala yanaamu qalbi, samay bët sallallahu alayhi wa sallam dund na ba wuy ji boroomam. Li ñuy wax nelaw bu ko dee def it ñaari bëtam moo gëmmu, waaye lam daan yëg ci xolam moom lépp mi ngi continuer di ko yëg. Minha tajannubu zubaab an jismihi maa siyaab kadaaka tashilu siaab billahi muulil maghnami. Bokk na ci kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo seetaloon, Yàlla daf koo laabal ci lépp luy niroog taq, ba weñ yii di naaw nga xam ne fu nit toog ñu fekk la fa, weñ daawut laal aw yaramam, daawut laal ay yéreem, sallallahu alayhi wa sallam. Weñ yi dañ daan wattandiku aw yaramam, di wattandiku ay yéreem. Bokkoon na ci ay kéemtaan, amut lu jafe ci moom, lu mbir dëgër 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 bu ko laalee mu nooy. Ci zaahir li feeñ, wax nañ ne bu daan dox ci suuf su dëgër, ay xeer, ay doj, du tee fu mu teg tànkam day nooy, ndëggum tànkam marqué marqué fa. Naka noonu ci biir Amul mbir mu mës a tiis wala mbir mu mës a rëy wala mbir mu mës a jafe mu dugal ci kàddoom wala mu dugal ci loxoom lu dul Yàlla yombal na ko ba yéem na ñëpp. Kadaaka tashiilu siaab mooy yombal lépp lu jafe. Anas Ibnu Malik radiallahu anhu nettali na, nee na bés dañoo toog ci jàkk ji bésu àjjuma comme tey, yonent bi toog ci minbar bi, benn waay ñëw ne ko: yaa rasulallah, halakatil amwaalu wanqataati subul, bekkoor sonal nañu ba alal yépp a ngi yàqu, yoon yi dog nañ, mar sax ñu ngi koy def, amatuñu lu ñu naan. Anas nee na booba luy niroo xiin nekkul ci asamaan, waaye ca saasa yonent bi tàllal ñaari loxoom ñaan Yàlla: allahuma axisna, allahuma axisna, Yàlla xeet li ñu. Nee na ca saasa lañ seen niir wa muy jógee ca gannaaw montagne ya di yëkkatiku ba matle asamaan, tàmbali di taw ci saasa, taw bu rëy. Anas nee na toog nañ 6 fan gisuñu jant, mi ngi taw guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ba àjjuma del siwaat fa mu toogoon ca minbaram la jëmmu ñëwaat fekk ko fa ne ko: yaa rasulallah, halakatil amwaal wan xataati subul, taw bi ëpp na, alal yaa ngi yàqu, yoon yi dog nañ, kenn mëntul dem, kenn mëntul dikk. Mu ne: allahumma xawaalayna wala alayna, Yàlla sottil ndox mi ca àll ba ca la ñu wër, waaye bu ko sotti ci suñu kaw. Ci saasa la ndox mi arrêté ci biir dëkk bi, kenn gisatul taw. Kon loolu ak yeneen xew-xew yu bari ci ak dundam yoo xam ne day wéral, day leeral li sëriñ bi wax, kadaaka tashiilu siaab, mooy yombal lépp lépp lu jafe. Nan la koy yombalee, fan la koy yombalee? Billaahi muulil maghnami. Minha tawassulu tuyuur bihi lahu shtaka bair wan fajaral maau namir min yadi di takarrumi. Bokk na ci ay kéemtaanam, wax nañ la jamaadaat yi, xeer yi nga xam ne dañuy wax ak moom, di ko nuyu, di ko seedal ne Yàllaa ko yónni, ak gàncax yi, muy garab yi nga xam ne daf leen di woo ñuy ñëw, daf leen di doxloo ñu dox, bu leen taxawlooyee ñu taxaw, bu noppee ne leen dellu leen, ñu dellu seen place, mel nañ meloon. Waaye naka noonu njanaaw yi, picc yi ak rabi àll yépp dañ daan wax ak moom, dañ daan am soxla ñëw di ko tawat seen soxla. Moo tax mu ne minha tawassulu tuyuur bihi lahu shtaka ba'ir. Benn bés dem na ci benn tool, fekk fa gëlëm gu sonn. Gëlëm ga ñëw jàmbat ko, xamal ko ne ki ko yor daf koo sonal, daf koy liggéeyloo di ko sëf lu diis, te la war ci moom ci toppatoo ci dundal du ko def. Yonent bi laajte ko moom gëlëm gi, kenn ci waa ansaar ko moom, ba mu ñëw mu ne ko: ragalal Yàlla ci bahima bi, nee na da nga koo sonal lool, waaye nee na li nga ko war a dundalee, muy lekk muy naan, dara matu ci. Kon mooy ki nga xam ne yemul ci nit ñi wala ci jinne yi, ñoom ñi nga xam ne ci la ak risaalaam jëm ci ñoom mubaashara, waaye gis nga xayawaan yi dañuy am soxla ñëw di ko gaar, mu di leen fajal seen soxla. Bokk na ci kéemtaanam wan fajaral maa un namir, ndox mu neex ball na min yadi di takkarum. Yonent bi xëy na bés rek ay baaraami loxo mel ni robinet yépp di xelli ndox. Loolu def na ko ay yoon ci dundam. Am na boo xam ne ca Xudaybiya la, Xudaybiya la fa teewoon, la fa teewoon mat nañ 1400, yenn téere yi di wax 1500. Dem nañ ba lañ yoroon ci ndox jeex tàkk, mar nañ, soxla woo nañ ndox, amuñu dara ci ndox. Tuuti ndox des fa, yonent bi nañ ko ko indil. Bañ ko indee mu dugal loxoom génne, ay baaraamam yépp di xelli am ndox. Mbooloo ma yépp naan ba màndi, duy seeni ndab. Ña bëggoon a fóot ak ña bëgg a sangu ñëpp jëfandikoo ndox ma ba doyal, sallallahu alayhi wa sallam. Ki doon nettali lii, bi mu ko waxee ba noppi, dañ koo laaj: waaw, booba yéen ñaata ngeen? Yéen ñaata ngeen? Mu ne 105, maanaam 1500 lañu woon, waaye buñ matoon 100,000 yi day ñëpp danañ doyal te ndox mi du jeex, sallallahu alayhi wa sallam. Am na boo xam ne aw ñam lañ manqué, tuuti ñam lu nekk ci ndab loo xam ne ñaar buñ ko xewloo mu jeex. Sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko indil ñam wi, mu dugal ci loxoom, naka mu dugal loxoom génnewaat, jox leen bool bi ne leen bismillah. Mbooloo wër ba Fees bool bi. Dañuy xewlu ba suur jóg, ñeneen ñëw, xewlu ba suur jóg, ñeneen ñëw, bool ba mel ni dara manqué wu ci, dara jugut ci. Loolu la Busiri di wax ca fa taqadda bi saa'i alfun jiyaaun wa tarawaa bi saa'i alfun zimaawu. Junney nit ñu xiif, jox na leen ñu lekk ba suur ci loo xam ne saax lay tollool. Saax mooy lu toll ni 2 kilo, 4 libar. Waaye junni ñu mar, jox na leen ñëpp naan ba màndi ci loo xam ne saax lay tollool moom it sallallahu alayhi wa sallam. Kon wan fajara ball na almaa u namir, ndox mu neex ball na di génn ci loxoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min yadi di takarrumi. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na, nee na Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi muy nekk njaareem, bés jàng nañ Jasbul Xulub, fekk mi ngi toog ba ñu yëkkatee ba toll ci bayit bi wan fajaral maa u namir min yadi di takarrumi, sëriñ bi ay baaramam yépp di xelli ndox na ko sangam ba defee woon sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dëgg-dëgg mi ngi noonu. Mu teg ci ne sumia tasbiixu taam fi kaffi afdalil anaam xitaabu dabyin bi kalaam mujizatul muxtarami sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nañ aw ñam di sàbbaal ci ay loxom. Da nga koy jàng ci saxiixul Buxaari, kunna nasmau tasbiixa taam. Saxaaba yu bëri nettali nañ ko. Ñaata yoon ñuy dégg aw ñam di sàbbaal di wax subhanallah ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw ñam daana wax ak moom. Dem na ci barab benn yahud, loolu xisa bu siiw la, ñëpp dégg nañ ko. Benn yahud bu laaj, waaw moom gàtt lan la ci gën a bëgg, ban ñam la gën a bëgg ci gàtt? Ñu ne ko yeel ya. Mu ren dib gàttam, defar ko, togg ko, def ci tooke joo xam ne ku ko jëfandikoo faatu, gën a bëri lee tooke ji ci yeel jooju. Bi mu tegee bool bi ba yonent bi ñëw ak saxaabaam, ba ñu ubbee bool ba, mu naka mu laal ko, ñam wi wax ak moom ne ko dañ maa tooke, tooke lañ def ci man, sallallahu alayhi wa sallam. Kon sumia tasbiixu taam fii kaffi afdalil anaam, dégg nañ ñam di sàbbaal di wax subhanallah ci tenqul ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu xitaabu dabyin, xitaabu dabyin bi kalaam mujizatul muxtarami. Dabyu mooy kéwél. Kéwél benn rabu àll la, benn sàmm moo jàpp ak kéwélam yeew ko. Yonent bi di dox ba romb kéwél gi, kéwél gi daal di koy gis, woo ko mu ñëw. Mu ne ko man day benn sàmm moo ma jàpp yeew ma fii, bu ma rendi woon sax ma noppalu, waaye rendi wut ma, te maa nga bàyyi ñaari doom, wóor na ma ne xiif ak leen di bëgg a rey, samay batta ngi fees ak soow, maa ngi leen bëgg a nàmpal, mënu ma leen a nàmpal. Yonent bi ne ko waaw léegi loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg nga yeewi ma, ma dem nàmpal sama doom yi te ñëwaat. Mu ne ko ndax bu ma la yeewee boo demee da nga ñëwaat? Mu ne ko danaa ñëwaat, bu ma ñëwut na ma Yàlla teg mbugal mu metti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeewi ko, mu dem nàmpal ay doomam dellusiwaat, tombeeg sàmm ba ko yeewoon yegg. Yonent bi ne sàmm bi damaa bëgg nga jaay ma kéwél gi. Sàmm bi ne ko déet, jaayu ma le ko, jox naa la ko haddiyee, jëlal. Sallallahu alayhi wasallam daal di koy yeewi, bàyyi ko mu dem. Kon xitaabu dabyin bi kalaam, loolu bokk na ci mujizay ngën ji mbindeef mi nga xam ne mooy muxtaram, mooy ku ñu wormaal. Mbindeef Yàlla yépp ko wormaal. Waxuma sax moom, waaye benn bés ab jaamam, kenn ci jaam yoo xam ne dañoo nekkoon këram tem gorel leen, ñu leen tuddee ay mawaali, dafa dem ci àll bi dox tuut rek jàkkaarloog gaynde, gaynde gu rëy. Mu ne gaynde gi man dey ana mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa bàyyi ko. Nee na gaynde gi dafa dox ndànk ñëw di yëkkati tànkam di ko teg mel ni lu koy raay, defu ko dara. Kon moom mooy ku ñu teral ki nga xam ne mbindeef Yàlla yëpp dañ koo wormaal, dañ koo teral. Kalaamu dabbin qad ata fiiha bi nassin sabata, xaniinu jizin qad ata fi mujizatil mukrami. Bokk na ci ay kéemtaanam sallallahu alayhi wa sallam, benn bés ab araabi, araabi yu ne yi wala araabi yi aw nit la ñoo xam ne jikko yu doy waar yu wow ak xol yu dëgër léeg-léeg moom la ñu am. Alquran wax na ko, al arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Buñ demee bay weddi, weddi gu tar la ñuy weddi.
Buñ dooyee doon ay naafeq yi, naafeq yu rëy la ñuy doon. Benn arab yi moo seen mbooloo daje wër yonent bi, mu laajte leelan la. Ñu ne ko kee day dafa wax ne Yàllaa ko yónni. Mu ñëw ba agsi ci yonent bi ne ko yow day amut ku la dàq wax lu dul dëgg ci kaw suuf. Bañ gi ma la bañ mosuma koo bañ nit ci kaw suuf ngir li ngay woot ne Yàllaa la yónni, yow ngay nit comme ñun di nax nit ñi di leen wax ne Yàllaa la yónni. Fekk jàppoon na mbëttam mum rendi bu yàgg ngir saboote yonent bi, mu génnee mbëtt ma ne ko gis nga mbëtt mi bu la gëmut, bu dëggulut ne Yàllaa la yónni, man duma la gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak mbëtt ma ne ko man maay kan? Mu ne ko yow yaay ndaw li Yàlla yónni, yow la Yàlla yónni ci bindeef yépp sallallahu alayhi wa sallam. Kooku looloo ko dugal ci lislaam. Kon kalaamu dabbin qad ata fiha bi nassin sabata, waxi mbëtt ñëw na ci mujisaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nassin, ci yax boo xam ne bu sax la. Lii da nga ko fekk ci dalailu nubuwa bu al-Bayhaqi, da nga ko fekk ci dalailu nubuwa bu Abu Nuaym, ak ci yeneen téere siira, ak ci yeneen téere siira ki taarix. Xaniinu jizin qad ata fi mujizatil mukrami, bokk na ci ay kéemtaanam. Ca jàkkaam ja dafa amoon ëkku tàndarma gu fa nekk, benn tàndarma buñ dagg mu des suufu garab ga. Loola moo doonoon ab min baram, foofu la daan taxaw di xutba. Jamono di dox ba benn waay ñëw ku ñuy wax baaxuum, ànd ak wuuti yi am ci tur wi, jógee fu sori ne man day yonent bi mën naa laa defaral minbar boo xam ne da nga ci mën a yéeg di xutba, mu doon loo xam ne it bu la neexee boo ko bëggee toxal toxal denc fu la sob. Ci lañ ko liggéeyal minbar. Àjjuma bi njëkk ñëw, mu ñëw taxaw ci kaw minbar ba di xutba, ëkku tàndarma gu wow gëlee mu daan taxaw, am na lu ko métti ci lu tax yonent bi taxawul ci kanam tey, di jooy di bind, waa jàkk ji yëpp di ko dégg sallallahu alayhi wa sallam. Ba dafa mujj wàcc minbar bi ñëw teg ko loxoom mu door a noppi. Nee nañ mu tànn loo ko ndax boo bëggee ñu ma soppi la garab nga doon garab ca biir aljanna, mu tànn loola. Ci la joxe ndigal ñu suul ko sallallahu alayhi wa sallam. Moom la wax ne xaniinu jisin qad ata fi mujizatil mukrami kaana yazuuru manzila ridwaanu kay yubajjila minha tuyurun mursala ala dawi taazumi. Nee na bokk na ci ay mayam ridwaan, muy malaaka mi Yàlla dénk aljanna jox ko ay caabe, muy bëkk néegu aljanna, daana ñëw di siyaare yonent bi alayhi salaatu salaam ci biir këram, daana ñëw di ko màggal. Malaayka Yàlla yépp dañ daan ñëw di ko siyaara. Loolu tàmbali woon na ca irhaasaat ya ba muy ndaw, njëkk Yàlla di ko yónni, waaye ginnaaw bi ko Yàlla yónnee. Li ci topp nag mu nettali xissa boo xam ne it bu siiw la, boo xam ne ci irhaas yi muy waaj gi Yàlla doon waajal jamono ak waa jamono, di leen wan ne ngën ji mbindéef a ngi bëgg a ñëw. Xam nga yonent bi at mim gane àdduna, at mim feeñ, at moomu kéemtaan gu ne am na ci àdduna. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne at mim juddu mboolem garab yi sax ci kaw suuf amul garab gu daan am doom ak gu daal amul doom, garab yépp meññ nañ, garab yépp a meññ ngir màggale ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci at moomu garab yii meññ te la ñuy meññ kenn du ko lekk ngir daa wex, ngir daa saf, garab yépp dañoo saf suukar neex sallallahu alayhi wa sallam. Ci at moomu wax nañ ne till yi ci àll bi sax dañuy saafuwanteeg bëy yi xar yi, benn rabu àll du fàdd moroom ko wala muy xeex ak moom, lépp ngir bég ci gan gu màgg gii di feeñ ci jamono. Ci jamono jooju nag benn buur bu bàyyee ko woon Yaman, Abraha, xissa bu siiw la, Yàlla nettali na ko ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, defaroon lum tuddee ak Kaaba foofa ci réewam, amoon yéene na nit ñi ñëw di fi xaj comme nañuy demee Màkk di fa xaj. Waaye arab yi naka jekk dañoo fonk Kaaba gi te fiir ci lool. Benn arab moo ko dégg dem jëf fa jëf joo xam ne merloo na Abraha, mu jóg ne day toji Kaaba ga war ay ñayam ak i soldaaram. Ba mu demee bay bëgg a yegg Màkk, Yàlla yenkawal ñay ya, ñu xam ne fii ñu leen jëmloo du fi, du jëmuwaay bu baax. Bu leen jubalee Màkk rek ñay ya dootuñ bëgg a dem, dootuñ nangoo dem. Mu nekk ci loola ba Yàlla yebal ay picc jox leen ay xeer yu bàyyeekoo safara, ñu jam ko Abraha ak ay soldaaram, ñoom ñëpp ñu dee. Moom lay wax ne Loolu Yàlla nga ko def ci baaxu yonent bi doon ko waajalee ak risalaam alayhi salaatu wasalaam. Minha tuyurun mursala ala dawi taazumi naxaa ila al bayt al xaraam li kay yasira dan hidaam mustadrajun min al anaam lil jahli bil muazami. Nee na jëmm ju Yàlla jay, ku dem bay war ay ñey, ànd ak say soldaar war loo leen ay ñey, tey arab yi wala àdduna sax mësuñoo xam loolu, ay gëlëm lañ daan war a ki fas. Kooku ku Yàlla jay la, moo jógoon ne day dem toji Kaaba ga, waaye wallahu jalla faala bi jayshihi maa faala bi jaahihi. Yàlla def Abraha ak soldaaram ya lam leen def, lam ñu wax ca suuratul Fiil, fa jaalahum ka asfin maakul. Nee na loolu yëpp Yàlla nga ko def bi jaahihi, ci darajaay yonent Yàlla Muhammad. Wa jaala kaydahumu fil yahimi. Fal kullu min dawil batar maata bi aswai xajar, jaalahum rabbul bashar ka luqamin li nahimi. Yàlla def leen ñu mel ni tibb bu aji foqale ji di lekk. Bokk ci ay kéemtaanam, bokk na ci ay kéemtaanam keroog bi nga xamee ne borom bi jox na ko ndigalul gàddaay, mu ànd ak Sayyidina Abu Bakar, ñu jógee Màkka war a dem Madina. Waa Màkka xir lool ci fuñ mën a nekk dañ leen jàpp, faw ñu indi leen, delloo si leen ci dëkk bi, moo xam ña ngay dund wala faatu nañ. Mu jaare xaaru Xiraa, diir ba mu fa nekk, loolu xissa yu siiw la yoo xam ne yàgg nañ koo dégg, ñu bari miin nañ ko. Waaye gis nga Yàlla ba mu ko nammee aar, jargoñ mu xeebu mii nga xam ne borom bi nee na ab néegam moo gën a doy di ci néeg yi ci kaw suuf, jargoñ moomu la Yàlla aare yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba mu duggee ci xunt ma, mu ñëw lënd buntu pax ma ba mu mat, pittax ñëw tàgg fa, nen fa, bóof fa. Ku ñëw rek da ngay wàññeeku, doo fa xalaata yegg. Wa min xawaariqa bada maa haada gaarul muqtada salla alayhi man hada bihi dawi tafahumi bi ankabuutin nasajat maa xamaamin asbatat xawman bihi qad satarat daatayhima ka zulami walkaafiruuna qad ataw wa asara almaaxi xafaw wa minhu shay'an lam yaraw wa rajau bil alami. Nee na yéefar yi ñëw nañ ba ca buntu pax ma di xeeñtu ay jeexitam, waaye gisuñu dara, ñu delloog seeni métit. Moo tax mu ne wa huwa du tasatturi maa al atiqi al akbari fi l gaari mara nadari wa ma raaw min arimi. Ma ngi ca xunti ma mook al atiqul akbar Seydina Abu Bakrin Siddiq, waaye yéefar yi gisuñu dara. Ndax lan? Kaaraangeeg Yàlla, te Yàlla ku muy aar amul dara lu la lu mën a ñaggi ñagub Yàlla. Kon waxtu wi jot na ñu yemale kàddu yi foofu, di delluwaat di sant Yàlla, di julliwaat ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Sëriñ Tuubaa mi ñu ko doon jàngal, mi ñu ko xamloo, mi ñu ko bëggaloo, suñu borom dal ñu koo fayal radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم.